Boole yooyu yëpp moom mooy forger la personnalité de l'individu. Am si ku ñu si doon waxtaanal démb, mu ni mais ba si seen kër, si këru famille am laa yeewoo au Plateau, mais ba léegi nii heure lekk toog ci suuf nekk taalibe dafa nekk loo xam ne kenn day ànd ak moom tout le temps.
Waaw, parce que dañu xeebul li ñu fi mag ñi liggéeyal. Boo xoolee mag ñi fi ñu jaar te yëkkatiwuñu arme, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni El Hadj Malick, yëkkatiwuñu arme te terewul dañu jiitu tubaab yi ci xel yi defar ko. Léegi nag boo amul complexe, jël loolu, seet li ci ne nga jëriñoo ko ba mën a tabax loo xam ne lii Sénégal dina ci am njëriñ, mais da ngay dem te doo am benn complexe. Moo tax yi ñuy bugg a indi li yooyu yépp du mun a jàll si ñun, parce que dafay fekk mu am lu jiitu ci ñun. Xam-xamit da mooy yore réew, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moo tax da ngay xool boo bëggee boo yabul nit ñi, boo leen ne da nga bëgg a defar réew, da nga leen di wax foo jaar, foo jëlee xaalis bi, comme li ma la wax kënnu bi, boo ko jëlee foo koy dugal, boo ko dugalee fan la kan lay amal njëriñ. Boo paree nag nga wax yan coppi coppi ngay am pour loolu mën a am, mooy réforme yi.
Réforme yooyu, est-ce que yaa ngi koy xaarandiku ci gouvernement bi ñu nar a samp ak Assemblée nationale bi ñuy teg le 12?
Waaw, xam nga aussi Sénégal, bon, fi ñu toll nii li xew am na solo, parce que man bi ma ñëwee ñu def élection législative locale ba pare en janvier, dama analyser situation bi, ma ne fii ñu jëm lu doy waar la, parce que am na benn vague opposition bi boo xam ne nit ñi sonn nañu, ànd nañu ak moom, mais vague opposition boobu bu fekkee ne defuñu attention, pouvoir bi fi nekk day continuer jël pouvoir. Ma ne donc nañu xool naka lañ leen di boole. Ma gis ne waa Wallu amoon nañu à peu près 400 000 voix, waaye Yewwi am à peu près 700 000 voix, muy 1 100 000 voix. Ma ne lii buñ ci yokkee 50 %, dinañ am 1 600 000 voix, maanaam million ak juróom benn fukk, 650 ban. Loolu boo ko amee, boo ko firee ci liste nationale bi, am nga 27 députés. Boo xoolee département yi ak diaspora bi, bu fekkee boole nañu force yi def benn liste unique, di nga fa am aussi ay député nga booleeg sa 27 yi. Ma def suma calcul, ma ne lu mu bon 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 dinañu am 83 députés, te députés yi 165 la. Boo amee 83 ëppale nga. Lu mu bon bon di nga am 83 wala nga am 90 bu fekkee ne yëf yi dox na ci département yi. Ma ne nañ def liste unique, ma bind ko, tuddee ko plan buddi, naka la ñuy buddee pouvoir bi. Donc li ñu bëggoon mooy une assemblée d'alternance, parce que dafa baax pour paix wu Sénégal, parce que toll nañ fu nga xam ne dafa am coowu troisième mandat, am coow yu bare. Ñu ne lii bu ñu bàyyee pouvoir bi mu continuer am doole, njaaxum mun naa am, parce que tàmmal nañ ñu ko. Ma ne léegi nañu fexe ba ñu boolo. Ma waxtaan ci ak ñëpp, dem waxtaan ak waa Wallu, PDS ñu d'accord. Ma dem waxtaan ak Wallu, ñu proposé ko waa Yewwi. Bi ñu demee seeti waa Yewwi, waxtaan ak ñoom, ñoom ñu ne d'accord, bëgg nañu plan bi, tout ça, mais ñoom seen liste nationale mënatuñ ko ubbi parce que am nañu doole, nit ñi topp nañ leen et tout, am nañu yeneen raison yoo xam ne bëgguñu ubbi seen liste nationale, mais d'accord nañu pour ànd ci affaire u département yi. Ñu boole def ay liste yoo xam ne dañ ciy boole ñëpp, ñu bokk fii ak ñu bokk fële, ku ci ne rek bu kii yoree drapeau raaya bi, ñeneen ñi dugal seeni nit. Ah, genn wàllu kasara moo gën ñu perte. Ñu nangu ko, ñoom ñu waxtaanee ko. Amoon na sax ay problème yu bare, demoon na bay bëgg a yàqu sax ci fin bi, parce que dafa am département boo xam ne dafa amoon problème ba ku nekk dem sa yoon, ba négociation yi tas. Mu jógaat ci guddi gi, dox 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 ba ñu déposé. Bi ñu ko defee, waxoon naa leen ci document bi ma bind, mën na leen bu ñu ko defee, problème bi ñuy am mooy ñaari liste yi nekk ci bureau yi, militants yi pour ñu bàyyi seen liste pour def ko. Et loolu moo ñu dal. Mbuur perte nañ fa quatre députés. Bu ñu boole woon li Yewwi am ak li Wallu am, Ñooy ëppale Benno. Bounkiling perte nañ ñaari député, Louga ñu perte ñaari député, muy huit député. Te am nañu 80. 80 plus huit du 88? 88 du lan? Du majorité. Bu ñu ko amoon, dañuy am benn majorité d'alternance. Mais léegi amatuñ ko, mais am nañu 80. 80 yi, lii situation bi wane mooy majorité pendulaire. Majorité pendulaire, boo koy firi ci wolof, ah, mooy majorité boo xam ne bii day yàgg yàgg, day ku dox, day titubé. Tey bu ñu waxee lii, ñëpp ànd ci, gannaaw suba bu faree fii mu dem fële. Foofu lañ toll. Loolu lu baax la parce que day tax assemblée nit ñi gën koo bàyyi xel. Léegi nag gouvernement bi, li nga wax ni question pour répondre ci lépp dafay dépendre ci président de la République. Su fekkee nangu na situation bi, xam ne li woon wonni na, dina ci tenir compte. Bu ko defee mu xam ne am na équilibre. Ah, li ma mënoon def de, mënatuma koo def. Am na façon loi yoo xam ne mënatuma koo jàllale te jaaruma ak assemblée, parce que loi bi day laaj ay trois cinquièmes yi, ay deux tiers. Mu ne ah, kon nag naa organiser wu ak ñoom. Su dee nag bañ na ko, ne ah, man de gars yi xaw nañ ma daaneel, mais comme daanoo guma, rëcc naa, ah, naa fexe ba récupérer, commencer di jënd ay nit, di wut ay nit, di leen indi. Loolu mun na indi ay friction yoo xam ne yi bu ëllëgee fii ñu jëm du neex. Kon réforme yooyu ma lay wax, gouvernement bu ñuy taxawal ci diggante bi mënu ko def, dafa xat, parce que ci tunnel la ñu nekk boo xam ne génn ko, ñu ngi nekk ci guddi gu bët bët bi setagul. Bu ñu demee nag ba 2024, ba Sénégalais yi élire ku am programme, kooku mun na def réforme yi pour changer cap. Fi mu nekk nii daal, ñun dañuy fas yéene rek fexe ba institution yi fonctionner normalement, que li ñu war a régler pour nit ñi gën a coono bi nit ñi sonn ñu wàññeeku, ñu fexe ba institution yi, yenn loi yi nga xam ne dañu bëgg ñu voté ko, ñu voté ko, ñu seet budget bi ñu jot a voté, lu ci baax ñu continuer ko, lu ci bon ñu changer ko. Foofu lañ toll fi mu nekk nii daal. Diggante bi maanaam genre xur la rek, xur ci xur la ñuy nekk. Xur boobu nag, boo ci nee da ngay taal torche pour mu leer. Moom laa doon wax ci sama article bi, nañu fexe ba bañ a rater virage bi, parce que virage bi moom, bu ñu ko rater rek, kenn xamul lu muy jur.
Question bi du may di neex, mais actualité moo koy di laaj, te da nga def droit. Tey président Macky Sall mën na wéyalaat wala dafa war a gor sa wax ja daal, mu jeexal ko fii 2024, mu organiser des élections libres, transparentes, honnêtes, après keneen jël?
Waaw, mais xam nga loolu aussi ci li ñu war a régler Afrique la. Afrique, li fi indi coow yëpp ñaar la, mooy alal ji ak nguur bi. Union africaine, njëriñam bu njëkk mooy fexe ba lépp luy alalu Afrique ñu sauvegarder ko, mais defuñu ko. Aujourd'hui alalu Afrique, réew mu nekk lu la neex mun nga ko def. Man dem naa ci réew yoo xam ne li ñu am ci alal kenn xamul nu mu toll, te lu leen neex lañ ciy def, kenn mënu ci dara, te africains yi duñ ci am seen biir. Donc loolu mooy premier. Beneen bi mooy affaire mandat. Union africaine ci boppam moo war a fexe ba ñu wax ne réew kenn du ko jël di ko joxe nu mu la neex, te kenn du ci toog ba fay xobidaas. Fixé ko mu leer, ñépp d'accord ko. Loolu amul. Léegi da ngay gis ku def coup d'état, nit ñi di tàccu, wala gisoo ko?
Am na fekk.
Mais ñu def coup d'état ñuy tàccu, te ku defaan coup d'état ñépp ay couper relation ak yow, parce que population yi seen bopp ñoom ñooy coup d'état bi moo leen di gënal ki fi newoon, ne fi, newaat fi, newaat fi, bañ fi jógee, bu paree ne naa jox sama doom, naa jox sama sët ak yooyu. Kon loolu moo tax situation bii ñu toll au Sénégal, dañu war a éviter loolu. Man de li ma gis mooy du wàllu droit, man juriste laa te droit public laa def, te li ñuy wax ci wàllu droit yëpp jàng naa ko, te am na lu ma ci Yàlla may, mais du ma aborder question droit. Dama naan man de mënuma, sañuma man ne constitution maa ko d'accord ñu def ñu limiter mandat yi ñaar, ma ñëw di laaj ñetteel ak nu ma mun a amee ñaari njëkk yi.
Bu jeexee jeex na.
Ma ne balaa ngaa digle sangu da ngay sangu. Yow nga ne constitution nguur ku ci ne ñaari ñaari yoon nga ko war a def, bu la buñ la ko mayoon sax waroo ko nangu.
Beneen actualité bu.
Déglul ma yeggali. Ñaareel bi, yow Yow gis nga bi ki ñi bëggoon def ñetteeli mandat, gis nga fu mujj ak Sénégal. Du ma ko def. Ñetteel bi, li gën a wax mooy pour daaneel ci li nga wax, mooy li ma wax man. Boo taxawee ne du ma ko def, jeexal naa, bii mooy sama de, du ko def. Yaakaar naa man ba léegi maa ngi gëm ni président Macky Sall xam na Sénégal bu baax te xam na ne loolu defuwul. Maintenant nag ñu nit ñoo ko war a yombalal mbir yi, parce que koo xam ne kii dafa ñëw nekk ci situation bu difficile bi mu nekk, ah, dafa am noo koy traité ba mu mën a yomb. Loolu aussi lu am importance la, ñëpp ci war a taxaw, kilifa diine yeeg.
War nañ ko rassurer.
Responsable politique yeeg yëpp. Ah oui, ça ne veut pas dire que soo waree rendre compte nga rendre compte, ñi war a rendre compte rendre compte, mais dafa am soo ngi tëkku yoo xam ne boo ko tëkkoo nit te mu yore pouvoir, dafay jafe pour mu dem de.
Boubacar, ci wàllu dundin bi nga amee woon douane Sénégal, Sénégalais yi mënuñu comprendre prix yi ni muy yokk. Loolu laaj ñu ni la non, guerre en Ukraine bi moom moo waral loolu. Te Sénégalais bi gis ni que ni par exemple Malien bi day def 2612 kilomètres pour ñëw jël si dara ci port bi fii, dellu ba Mali, te bu demee buy jaay, la muy jaayee c'est moins cher que li ñuy jaayee biir Sénégal. Ñu ni si structuration des prix la, état taxivore la ñu am, wala tayeef la daal, parce que Sénégal xëy na suñu ay revenu moo ëpp doole, suñu ay salaire ñoo ëpp doole yu Mali, kon Sénégalais bi loo ko teg war na ko mën tegu. Est-ce que pour yow nekk na loo xam ne que ni xel mën na ko nangu bu ñu demee ba suukar di jar kilo bi plus de 1000 francs, soble gis nañ ko fi fan yële ñu génn ci màggal bu ndaw bi 1500 francs le kilo? Est-ce que yooyu mën nañ ko expliquer, nguur mën na ko expliquer, consommateur bi nangu ko?
Waaw, mais xam nga aussi li ma la wax sànq rek ci njëlbeen bi, bu fekkee yow li ngay lekk da nga koy jéggaane, ah, ki koy defar moom mooy fixer ay prix. Bu fixer prix, ñu war ko transporter, mu ñëw. Bu ñu ko transporter, état bi aussi ci loolu la am, amul pexe, ci loolu lay jël droit yi. Bu ko jëlee ba pare, commerçant bi ku nekk jël sa marge, bu dellu see ci consommateur bi, il faut que mu yokku. Bu fekkee ne yow pétrole bi nga xam ne ak gaz bi nga xam ne bii dafa am solo, pétrole bi, facture bi, yow lépp da nga koy importer di fay, bu ñëwee dafay am répercussion ci prix. Donc bu fekkee disponibilité produit dafay am moment yoo xam ne yi soble bi du yomb, ah, du yomb am, dafay gën a cher. Bu fekkee yow soble bi ngay béyee fii, boo ko jëlee weeroo ko ba ndox mi wàññeeku ba nga mun ko conserver, da nga koy yàkkamti jaay. Ah, période boobu boo koy jaay, da nga koy jaay rapidement parce que mu jeex, nga mujjee importer. Donc état bi mënul maîtriser prix yi. Boo pour nga maîtriser prix, il faut nga maîtriser production. État boo produirul, mënoo maîtriser prix. Quel que soit, même bu ñu wàññi woon taxes yi, da nga koy wàññi, bu subaa aussi beneen événement ñëw. Gisoo actuellement ku wax mu ne la Ukraine bee tax, guerre Ukraine bi. Bu guerre Ukraine bi jeexee, dinañ indi beneen. Mais tant que yow sa économie, sa koom-koom, yaa ngi ko wéer ci, mais kenn du xeexee doole jàmbur, munoo xeexee doole jàmbur. C'est-à-dire que ñiy defar seen produit yi def yëpp, et puis dañ lay organiser ba nga xam ne dootoo def dara. Ñun bu ñu investiroon ci agriculture tey, yaakaar nga ne du ñu am lu ñuy lekk ñun ñëpp, loo xam ne fii lay jóge?
Bien sûr.
Lan la ñu investir ci agriculture? Milliards yi ngay dégg yëpp mootul sax 5 % ci agriculture, parce que dañ koy leb. Loolu leb waa ji fi mu la wax nga dugal ko, nga koy dugal. Mais boo ko deful, nooy def? Yow béyoo dunde, béyoo togg, béyoo nu mu tuddati, denc, béyoo weccee, ah, béyoo transformé, mais naka nga mën a amee autosuffisance? Naka nga mën a amee revenu? Donc bu ñu nax nit ñi, prix yi mënuñu ko maîtriser, mënuñu maîtriser prix yi, muy prix produit pétrolier yi, muy yeneen prix yi, mënuñu ko maîtriser. Li nga mun a maîtriser mooy li nga moom, li nga liggéey, nga xam ne coût bi day wàññeeku, prix bi day wàññeeku. Fexeel ba yokk pouvoir d'achat wu population yi. Ni nga yokkee pouvoir d'achat population yi mooy li ñu am nga jox leen ko. Mais bu fekkee yow li ñu am ci boppam da nga koy jël yow, ah, ci wàllu corruption, ci wàllu dépense, yow yaakaar nga ne li ñuy dépenser nii normal? Ay dépense état, yenn oto yi, yenn dépense yi ñuy def yi, tu penses que c'est normal? Alors que y a des gens yoo xam ne amuñu lu ñu am na, ñoo am ñu ngi ci biir ndox mi.
Munoo aménager sa territoire, munoo jël benn réforme. Donc bu ñu nax suñu bopp, li ñu am moom la ñu mën a am ci système bi ñuy gouverner Sénégal. Léegi nag dafa toll foo xam ne fii gouvernance boobu 60 ans dafa atteindre limite, dafa tem fa foo xam ne kenn mënatu ko wodd. Dañ ko daan wodd di wax wey yàlla la conjoncture. Bu njëkk ba lu ñu doon wax détérioration des termes de l'échange. Après on a parlé d'impérialisme, patati patata. Après ñu ne Covid, léegi ñu ne guerre Ukraine. Lay bu rafet dong la. Aujourd'hui bu ñu buggee defar sunu réew, am nañu nit ñi, am nañu xam-xam bi, am nañu alal bi. Léegi li des mooy ñu jiital intérêt réew mi.
Si yi ñu war a terminer, yaa ngi wax léegi léegi oto yi ñuy dawal, consommation bi. Boubacar, est-ce que li nga xam ne diine nanguwu ko te nga siy dox muy bañ a jimaamu, est-ce que du lay di porter préjudice ci politique? Bëggoo di fësal sa bopp, bëggoo di jiital sa bopp, assez souvent da ngay préférer dellu ginnaaw